Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowee sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daal di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Mais monsieur le marié.
Oui, Seydou.
Mais félicitations.
Oui, merci waay frère.
Ah, mais naka nga dundee bés bi, naka nga dundee bés bi?
Ça va, cool, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ah, looy wax madame, looy dénk madame?
Non, madame moom amoo lu ma koy wax.
Ah, doo ko dénk ay kàddu?
Non, madame, li ma ko war a dénk, dénk naa ko ba pare moom, wax dëgg.
Ah.
Na muñ te sëy rek.
Na muñ te sëy.
Waaw, man moom jox na, jébal naa ko sama lépp.
Jëbbal nga ko sa lépp, na muñ te sëy.
Waaw.
Mais moom, ah, célébrité la, sëy ak célébrité, naka nga ko nar a appréhender?
Ah non, mais sëy ak célébrité ak sëy ak nit normal ñoo yem rek.
Ah.
Min naa jikkoom ba pare, yàgg nañ xamante nañ.
Ah, yàgg ngeen xamante.
Waaw. Te ji na ma lu rafet loo xam ne doy na ma ban ba ma yónnee pour ne dama koy fas soxla.
Kon du ci milieu Ah, d'accord, kon du ci milieu bi ngeen xamante quoi. Jaajëf, xale la ngi noonu.
Waaw.
Donc dégg ngeen li mu wax de, nee na soxna si moom jox na ko léppam. Waaw.
Waaw. Mën na wàcc.
Xale la ngi noonu.
Waaw, mën nga ñëw.
Ibrahima Khalilullah, borom bés bi.
Yaa waral lii de.
Mais Bogos yaa jantal.
Bogos yaa jantal.
Jël ko avancé ko rek. Waaw, ñoo leen ci bu leen ma sori.
Griff, yéegal. Soo ko defee seen nit xale bi ñuy yéeg Assane moom mu tëdd.
Ana Buuba woon Buuba.
Ana Buuba. Ay waay, déplacé wu leen xale xaar. Waxal xale mu jug taxaw. Waxal xale mu jug.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.